Jërë ngeen jëf. Tànn ba tànn jeex, tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat moo ci gën a mit. L'Observateur nañu ko weddi laajal Macky Sall mi waa këram yi nee na leen tànnal ku leen jiite. Mbir yi du yomb ci moom, ndax donte gaayam yi nee nañ ko koo tànn doy nañu, terewul ñi bëgg Macky Sall tànn leen bari na. Am na ñu ko bëgg ba fësal ko, am na ñu ko bëgg toog noppiwaale ko, te ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu bu Macky Sall defee lu bokkul ak li ñu bëgg, bu boobaa danañ leen dégg. Dégg nañu Abdoulaye Diouf Sarr mu ne bëgg na. Am na ñu bëgg président jiital Amadou Ba. Ci jamono joojee gis nañu président Conseil économique, social ak environnemental mu di Abdoulaye Daouda Diallo muy xàll aw yoonu boppam di teg ay stratégie ba mu jaral ko mu solo dàllam di def yu tournée ca kër kilifa diine yi ca Fuuta. Ci ñu bëgg a wutu Macky Sall, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy dégg meneen Amadou mu bokkut ak Amadou Ba. Amadou Hott la, envoyé spécial bu président de la République ca BAD. Borom Alsar di Mamadou Racine Sy, L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne bari nañu fare ci secteur privé bi ñoo xam ne li ñu bëgg mooy parrainer ab candidature am. Président Macky Sall mi war a tànnal gaañi candidat, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne su moytul doy nga ñu gi ko gaañi wax piège la nar a doon ci moom. Li ñuy ragal mooy Macky Sall am ku mu tànn, am ñu gedd. Témoin mi ko bind teg na ci di laaj est-ce que du ci élection présidentielle yi 2024 yi ci la APR nar a doxee tas. Walf Quotidien nañu li jig waa Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall tànnal leen candidat boo xam ne ñoom ñëpp dañu cey juboo, waaye su Macky Sall imposé ab choix am, ñi ci àndul buñ ko waxul ci kaw it mën nañoo xajamal cere ji ci suuf, maanaam saboter campagne bi ngir yàqal ki Macky Sall di tànn. Tànneef lit Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci Macky Sall ndax bari nay candidat: Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Candidat bi Macky Sall di tànn, ndax su ko tànnee dana ko jàppale ci campagne am ngir mu falu? Source nañu lu mën a nekk la, waaye Macky Sall dafa teg ay conditions. Nee na waa këram yi bu ngeen féewaloo tasaaroo, kenn ku nekk ci yéen féel yoonu boppam, bëgg a ber làngoog boppam, bu leen xaar mukk ci ma leen di baatalal campagne, ndax am naa mat gu toll ne duñu liggéey lu ñu liggéey ba yegg si fii may dugal sama tur ba may dugal sama jëmm ci combat boo xam ne biir na ma péng ne da ngeen koy ñàkk. Booloo leen su ngeen bëggee ma jàppale leen. Ñi jàpp aw turam nañu xàmmee kanamam. Anta Babacar Ngom Diack, doomi Pape Babacar Ngom ji, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool: Tribune, La Sénégal, Le Témoin, L'Observateur, Quotidien, Walf Quotidien ak Enquête yéenekaay. L'Observateur bind ne Anta Babacar Ngom Diack samp na am dëndëm, nee na candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm 25 février 2024. Ci déclaration bi mu def, moom présidente bu mouvement Alternative citoyenne ànd liggéey sunu Sénégal, ma nga fay leeralal li tax mu doon candidat ci élection présidentielle yi, di fa leeral it li mu namal réew mi ak waa réew mi bés bu déggee madame la présidente, ba di fa xamle ne bokk ci li doxal réew mi bëgg-bëgg la bu mu màggale moom Anta Babacar Ngom. Enquête dina kay tudde ko profession de foi. Ci xët mu njëkk La Tribune mu fay wax ne doonul candidat bu ñëw ngir di def ba defaat li ñu fi def bu nuppi. Nee na li ko indi mooy tabax lu wér ànd ko ak ñëpp. Barça wala Barsaq di mbëkk mi jaaxal ñëpp, Libération mi ngi ñuy wax jéyee jeneen ju mu jur ca Ndar. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Gaalu loo ca gu yaboo ni nit sa bëggoon a mbëkk dem Espagne moo am problème mu moteur ba këpp keroog àllarba ay boor yi 5 heures du matin ca bël ba ca Ndar. 50 doomi aadama ak juróom benn ñoo newoon ca gaal ga. Am na juróom benn nit yu ñu seppee seenu néew ca géej ga, am na ñeent ñuy jot a sauvé. Bu weesoo ñooñu, yéenekaay bi nee nañu ña newoon ca gaal ga yépp kenn xamul fan la ñu féete jamono ji. Les Échos bind ne mbir yaa ngi gën di doy waar, ndax ñoo ngi wax ñetti gaal yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, te ñetti gaal yooyee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gis ci L'Observateur ab enquête bu mu xëy def ci immigration clandestine gi. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bi at mi teroo ak léegi, maanaam ci 2023 gi, junni doomi Sénégal yegg nañu ci Espagne te ci géej gi la ñu jaar. Am na 703 personnes yu ñu arrêté, ci ñoom 47 convoyeurs ca la ñu bokk. Limub doomu aadama yi jëloon gaal gi doon dem Espagne te mujj réer ci géej gi, L'Observateur ne nañu ba léegi kenn mënu laa wax ñaata lañu.
Ay xibaar, bilan bi gën a diis léegi ca juróom-ñaari bakkan yu rot ñeel suux ak gaal gi ca bël ba ca diwaanu Ndar. Àndoon nañu ci ak Ousseynou Diop ni mu ko waxee. Am na it ñeneen ñu nu gisagul ba tey ci nekkoon ci gaal googe. Dinañ wéy di ci ànd ak yéen ci lépp ci xibaar ca Rousset. Bokk na ci it ñeel suuxu gaal googu ak ngan gu fa ministre intérieur war a amal ci kanam tuuti, Antoine Félix Diome, foofu ca diwaanu Ndar. Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, président bu regroupement nappkat yi Sénégal Moustapha Ndiaye moom la mu gis mooy napp gee dee waral ñenn ci borom gaal yi jublu ci wàllu yóbbee gi ci yooyee anam ñu fàttali yu dëppoowul benn yoon ak yoon. Wàllu xibaar bokk na ci it ay digle yu njiitu réew mi président Sall démb ci premier ministre Amadou Ba ngir ñuy gën a may gët lu jëm ci wàllu lii di xeex beeg waame gi. Liggéey yenu ci sumb ak fan ci toll na koy di amal ay ndaje ay bés bu ne. Wàllu saxaar gi naka noonu, ginnaaw ba TER bi teere jee fële ci AIBD, léegi saxaar gi jógee diwaan ak diwaan la bëgg, rawatina bu Ndakaaru ak Tamba, ñu gën a may gët boobu liggéey ak tolluwaay yi. Màggal geeg waajal gi édition 2023 CRD bu ñu ci doon amal démb ci Njaareem, kilifa yi la ñu gis mooy ci wàllu liggéey bi ñeel assainissement ci diwaan gu tedd gi. Ñeel gaal googee suux ca bël ba ca Ndar gën na diis ndax ñu ngi jamono yi ci juróom-ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan.
El Hadj, ni nga ko waxee noonu la, 7 nit daan nañu ñàkk seen bakkan ci gaal bi nga xamante ni ay migrants clandestins la yeboon démb, mu daal di suux ci bëlu Ndar bi. Bi mu suuxee nag, ginnaaw ñi nga xamante ñoo doon dem di leen secourir, mooy sapeur pompier ak marine beeg ñu ni mel, juróom-benn la ñu gisoon. Li kon lim ba te ñi nga xamante ni faatu nan doon juróom-benn, yokk na dem juróom-ñaar.
Ñu jàpp ne itam ba léegi ñeenti nit ñi nga xamante ni gisoon nañ leen, El Hadj, ci lu jëm ci wàllu wu ni mel, ñu ñoo xamante ni ñu ngi doon dund, ñoom it mujj na leen yóbbu ci hôpital ngir daal ñu mën leen faj ak yu ni mel. El Hadj, liñ ci mën a yokk daal mooy mbir mi nekk na mbir moo xamante ni mbir bu doy waar la, ndaxte ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko mooy lu ëpp 60 doomu aadama ñu ngi woon ci lu jëm ci wàllu gaal gi. Waaye tamit xibaar bi nga xamante ni fexe nañ bu am ko mooy lépp lu jëm ci wàllu ñëw ca nekkoon, ñu ci bare mën nu woon fay. Te boo xoolee tey gaal gi fi nga xamante ni tey fa la suuxee, nekk na place boo xamante ni tey foofu mool sax dëgg-dëgg ngir nga mën fa génn dina jafe, waxtu balaa koo xamante ni mënoo fay. El Hadj, mën nañ ci yokk itam ni tey ci kanam tuuti ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome dina ñëw fii ci diwaanu Ndar Géej. Du ñàkk moom it mu daay dem ci ñi nga xamante ni ñoo blessé, nemmeeku leen, waaye tamit dem ci place bi nga xamante ni, El Hadj, dañ ko daay taxawal ngir képp koo xamante ni gis nañ la ngay survivant, ñu daal la fay indi. Waaye te bu fekkee ni def na naka sudul noonu itam, ñoo di la fa mu nekk ci quai de pêche bu Guet Ndar, El Hadj.
Jërëjëf Ousseynou, incha Allah dinañ ci wéy di ànd ak yow ci lépp lu fa kon ruuse nay xibaar ci googu tolluwaay di tiis wi ñeel suux ak gaal gi, waaye ngan gu fa ministre intérieur Antoine Félix Diome war a amal ci kanam tuuti foofu ca diwaanu Ndar. Ñu des ak tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak loraangeem. Président regroupement nappkat yi Sénégal moom Moustapha Ndiaye, la mu gis mooy napp mee dee waral ñenn ci mool yi di yëngu ci yoon wu ni mel. Ñu déglu ko Moustapha Ndiaye ak soxna Ndeye Mati Dieng toogal nu ta mbuux.
Clandestin bi, bu ñu bëggee mu wàññeeku fii dëgg, moo doon napp yi nañ leen jàppale. Géej gi yàqu bi ñoom ñoo gën a fatigué si géej gi fi nekk nii. Ñoo am expérience wu taxawal ay gaal yëpp si ay nit yóbbu leen Espagne. Parce que boo xoolee ñoo koy def heure bu ñu ñàkkee pexe rek, seen pexe yëpp mooy jël seen gaal yëpp si ay nit, ut ay client, fayeku leen, am essence, am frais, yóbbu seen i doom ak ku mën a yóbbaale, après dem. Ndax ñoom miin nañ long voyage. Xam nga ku jóge fii ba Libéria dem Espagne jaaxalu ko. Nappkat yi nañ leen jàppale, géej gi nañ ko organiser. Ñi nga xamante ni ñooy napp, ñu xool nappin bi li si ñaaw ñu jindi ko. Aussi mool yi, bu ñu demee géej ba teer, marché yi ñu xool ñu jàppale mool yi ba marché yi baax, ñu mën a jaay seen jën am prix bu baax ba mën see gis si seen bopp. Napp gi am na jamono kenn mësu leen dëkk si affaire clandestin, mais dañoo dem ba jamono boo xamante ni géej gi jën bi dafa commencé manqué. Moo tax ñoom bi demee ba jaaxle ba gaal yi liñ si am amatuñ ko, seen mool yi di wàññeeku, li daan am si am xaalis bon amatuñ ko encore, jën bi daan seer seeretu ko, amuñu ko leen couvrir. Parce que muy usines yi muy mareyeurs yi, complot bi dafa fës. Jën bi ba soroon am 2000, en général 4000 francs nga si. Bu fekkoon ne amoon na ñu leen accompagner si wàllu licence yi, jàppale leen yoon yu yomb, kon du ñu mën a dem si réew jàmbur dafa clandestin.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Examen BFM 2023 ak tiis, benn jàngalekat bu daal di am malaise ci centre d'examen bu Mbirkilaan, diwaanu Kaffrine, mujj wuy ji sunu borom. Samba Faye la daa wuyoo, cosaanoo ca kawoon, nekkoon directeur école primaire Ndiayène Wali. CDIF bu Mbirkilaan di inspecteur éducation formation bu Mbirkilaan Al Ousseynou Ba, ci moom sëñ Faye mi wuy ji sunu borom nekkoon mu ne directeur bu bëgg liggéeyam, bu pastefu ci liggéey bi. Al Ousseynou Ba ay seede mag Ndey Awa Bey.
Mbirkilaan dafa yendoo ci naqar, ndaxte sunu benn jàngalekat di directeur d'école bu Ndiayène Wali, di aussi président CODEC bu Kër Mbokki, ñu koy wax Samba Faye, moo wàcc liggéey. Mu fekkoon ko mu nekk membre bu secrétariat bu jury BFM bu Thiendella. Bi ñuy def tournée ànd ak préfet di nemmeeku nan la BFM bi doxe ci Mbirkilaan, waxtu boobu ñëw nañ ci centre Samba Faye ba gis ko ba nuyanteeg moom. Bi ñuy xool bay bëgg a pare beneen centre bi, si leen woowee ni nu kat Samba daanu na malaise. Si loolu kat lañ ko yóbboo si district sanitaire bu Mbirkilaan. Docteur yéen fa fekk di jàmbaar lool, nekk ci wetam, mais Yàlla mi dara teewul soxla woon ko jël ko ci seeni loxo. Mu doon lu metti lool, ndaxte Samba mii nu ñàkk tey, Samba ñëpp la woon. Liggéeykat bu xarañ la woon, liggéeykat bu am pasteef, liggéeykat bu doon dimbale ñi nga xam ne ñoo la doon liggéeyal ñëpp ñi mu nekkaloon, liggéeykat bu social la woon. Jépp jafe-jafe bu daan am ci jàngalekat yi, moom moo daan njëkk jóg, bokk ci njëkk jóg pour saafara loolu. Bépp bànneex bu daan am ci yef bi, ci la daan njëkk nekk ci bokk ak ñëpp ba lépp egg. Lépp li nga xam ne kat lu baax la woon, li nga xam ne moo daan jëmale njàngale bi ci kanam, doon na ko def. Samba demoon na ba bokk ci équipe bi nga xam tey ñoo daan confectionné épreuve yi ci Mbirkilaan, bokk sax ci équipe bi nga xam ne tey moo daan jàppale ministère de l'Éducation nationale, ci ñi nga xam ne kat nekkoon na di confectionner des recueils d'exercices pour le ministère de l'Éducation nationale. Donc Samba jàngalekat la woon bi nga xam tey royukaay la woon.
Dem si Yàlla Samba Faye, ñu ñaan suñu Borom xarikal jënn. Leneen ci xibaar ak RFM ci wàllu tribunal ak yoon, tribunal grande instance bu diwaanu Fatick, mbir mu yéeme lañ fa doon àtte démb ay élèves yoo xamante ni daal lañ leen a daal di toppee ci wàllu ay jaayook ay chantage. Élèves yi quatrième jàpp seconde. Am na fa affaire beneen nit ci wàllu yàqu biir. Leeral yi soxna Aminata Goudiaby.
Audience bi nag, askanu Fatick yëpp daanaka ñi ngi ko doon xaar, ndaxte tey dañoo ñëw fees dell ca tribunal ba. Benn élève bu jigéen buy def quatrième ci CEM Khar Ndofène Diouf la ñu indi woon foofu doon ko jugé, ndaxte nee ñu dafa partagé ay vidéo yoo xam ni daanaka porno moo ci nekk te ay xale la yitteel, suñu sukkandikoo ci terme yi nga xam ni moom la procureur bi utilisé. Élève boobu nga xam ni quatrième lay def nag, nee ñu dafa am ab réseau de prostitution. Loolu nag moom weddi na ko ba mu set ci procès ba. Li mu nangu mooy nee na bu yàggul dara benn xale bu jigéen buy def seconde bu am 17 at moom moo ko woowoon ne dafa bëgg bokk ci réseau boobu ñuy wax. Moom nag nee na nangu woon na ko boole ci ay xaritam, waaye daf ne ko laataa nga ci bokk da ngay simmeeku ba set, def vidéo yónnee ma ko. Élève seconde bi nga xam ne 17 at la am nangu woon loolu, waaye nag élève bi nga xam ne moom mooy def quatrième te ñu jiñ ko ne dafa am ab réseau de prostitution dafa mujjee séddoo vidéo yooyu ak yeneen nit, mu bokk ci ay góor. Ci góor ñooñu nag kenn moo doon def chantage xale bi nga xam ne seconde lay def, ne ko dama yor say vidéo, da ngay tëdd ak man wala ma partagé ko ci réseaux sociaux yi. Xale bu jigéen bi def seconde nag bañ ba pare dem porter ji plainte. Ki nga xam ne nag moom moo doon def chantage bi ak xale bu jigéen bi di def quatrième te ñu ne dafa yor réseau de prostitution, li ñu leen di toppee mooy tasaare ay vidéo yoo xam ni ay xale dañu simeeku ba set di def naka sudul noonu, ak itam tentative de viol. Procureur bi nag ne moom bu sañoon ñu tëj élève bi def quatrième te ñu ne dafa yor réseau de prostitution boobu 2 at. Ki nga xam ne nag moo doon def chantage ci kaw xale bu jigéen bi di def seconde, moom itam ñu ne nañ ko tëj 5 at. Mbir moomu nag bi ci police di def enquête dafa tax ba ñu jàpp benn jaaykatu pharmacie boo xam ne daf doon jàppale benn étudiante ngir mu yàqu biiram, waaye comprimé bi mu ko jox mujjul woon dindi biir bi. Moo tax nag vendeur en pharmacie bi, étudiante bi ak benn agent administratif bu nekk ci université bi nga xam ne moom moo nekkoon intermédiaire bi, 2 at nag le procureur wax ne nañ ko tëj. Étudiante bi 6 weer ñu tëj ko, kii di jaay pharmacie ak ki nga xam ni moom moo doon def intermédiaire bi. Délibéré bi nag nee ñu 19 ci weeru juillet bii di ñëw lañ koy xam. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ca diwaanu Mbour moom, 300 millions yi koppar yu bon di faux billet la fa takk der yi teg loxo. Ñeent yu nu ci jàpp nag bokk na ci gendarme bu nekk en service. Leeral li soxna Ndeye Mati Dieng.
300 millions la ñu jàpp ci ñoom, lépp di ay faux billets, ñu daal di koy tas def ko euro ak dollar. Bile xaalis bu baaxul, commissariat central bu police bu Mbour moom moo ko jàpp ci ñeent ñu góor ñoo xamante ne dañoo sosoon seen kuréel di liggéey ci wàllu faux billet. Ci ñoom ñooñee nag mu bokk ci kenn koo xamante ne ab gendarme la, téléphone service am sax la daan jëfandikoo ngir wax ak ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal ci bile njombe. Takk der yi nga xamante ne ñoo nekk ci police bu commissariat central bu Mbour yéegoon ko boobaak léegi war na toll ci benn weer, taxoon ba ñu leen di topp. Alxamis bi la ñu génn ci guddi gi lañ leen jàpp ca Falox, di ab koñ boo xamante ne file ci commune bu Mbour la nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ki ñu waxal, fañ leen jàppee nag weddi amu ca, ndax dañoo fekk ci ñoom bile koppar. Bokk na ci itam liquide boobee ñuy woowee mercure ngir daal di raxas xaalis bi, ak ay ciseaux ak yeneen i bagages yoo xamante ne daf leen di gën a dugal. Dafa am kuñ leen boole loon ngir ñu ñëw file ci Mbour, moo leen di raxasal xaalis bi, fekk ne kookee ab policier la boo xamante ne daf leen a infiltré. Ci noonee kon altine ba lañ leen defeere ci parquet ba, ginnaaw ga ñu yokkal leen seen garde à vue laataa ñuy nekk ci retour de parquet lu tolloog 2 fan. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Leneen ci xibaar di intersyndical liggéeykat yu secteur primaire, mooy ñu yëngu ci wàllu mbay mi, napp gi, càmm gi. Ñoom 2 fanu grève la ñuy dogal yu dul tollanti li ko tàmbalee alxamis tey ji. Lanu ci jublu rek mooy fexe di sàkku gouvernement bi ci boppam taxawal lii di fonds commun ci wàllu secteur bi di secteur primaire.
Dañu koy daal di door rek CAF di Confédération africaine bu football di amal ab lël ni ki tey ji foofu la ca Abidjan. Gulet nag mu fay daal di am. Côte d'Ivoire googule nag ñoom ñoo fas yéene dalal li nga xam te ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ni ki déwén. Waaye tey jii ci ndaje googu nga xamante ne nga daal di amal foofu la ca Abidjan, waa CAF danañ ci daal di kon ba profito ngir amal tirage au sort phase de poule li nga xamante ni moo di Coupe du monde 2026 ci li jëm ci wàllu qualification zone Afrique. Jàppaleen nag yëf yi dañ ko daal di tëral amal ci ay chapeau. Chapeau gu nekk nag dina am ki nga xam ne moom moo ko daal di jiite, moo di ñii may waaj a lim te duñu tase seen biir. Sénégal moom tête, maanaam tête de chapeau la, ànd ak seeg Côte d'Ivoire, Nigéria, Algérie, Cameroun, Tunisie, Mali, Maroc ak Égypte. Nu mënti demee, équipe yooyu ma jot a lim duñu tase ci nga xamante ne daal moo di yooyu les qualification Coupe du monde 2026. Loolu nag ñu ngi ko tëral gannaaw classement FIFA bu mujj bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal. Juróom-ñeent yi nga xam te ñoom ñoo raw fii nii ci Afrique, ñoom ñoo daal di kon bokk tête de chapeau. Leneen li nga xamante ni mën nañu ko wax itam ci Xibaaru tàggat yaram moo di wàllu football fii nii ci Sénégal ak quart de finale Coupe du Sénégal bu ci mujj. Démb la ñu ko doon amal ci stade Iba Mar Diop, diggante Jaraaf bu Dakar ak AJEL bu Rufisque. Jaraaf nag moo ko daal di daan 1 bal ci dara, daal di ko éliminé. Bitu Jaraaf ko dugal moo di Pape Moussa Ndiaye. Ba match amee 8 minutes la jot a dugal lu ni mel. Ki di leen di tàggat nag waa Jaraaf moo di Abdoulaye Guèye. Moom jàpp nag équipe bu Rufisque bi équipe bu baax la, ndax la mu leen indil ci ay jafe-jafe bëri woon na, waaye ci mujjantal mujj nañ ko kon bokk lijjanti. Ñu déglu ko, Abdoulaye Guèye di entraîneur bu Jaraaf, ci micro Moustapha Fall.
Match bu métti la ñu joué. Maa ngi koy wax avant bi ñu préparé match bi ak bi match bi jeexee. Nee naa match bi gën a métti ci saison bi moom la ñuy joué. Soo moytuwul tey ji naxuma moom moo am, parce que xam naa AJEL nekkoon na Tëngéej, dañ doon entraîné côté bi ñoom, après 10 heures ñu entraîné. Je pense que gis naa fa ay joueurs yoo xam ne bi ma leen fay gis, gisoon naa seen potentiel si ñoom. Tey wane nañ ko. Voilà, après li ma bëgg, li ma waxoon xale yi nag moo doon ñu joué bu baax ba pare gagné. Amuñu ñaar yëpp, am nañ victoire bi, moom moo gën a important, gagné pour continuer course bi ci coupe bi. Waaw, continuer bi moom tey moom dañ koy sànni fële, parce que tey ji ñun 9 minutes yu baax la ñu def poussé. Waaw, parce que bi ñu leen waxoon nañ leen 15 minutes yi il faut ñu attaquer leen, bu ñu mënee dugal dugal, ñu dugal avant 15 minutes yi. Après bi ñu dugalee yëpp, après AJEL moo yor bal bi. Ah, AJEL moo yor bal bi ci match bi yëpp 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 yëpp. Moo tax mooy li ma la sànq, mooy moo tax match bi gën a difficile ci saison bi tey lañ ko joué. Je pense que fii lay yem, yeneen yi mën a yomb, parce que tey ji AJEL bu égalisé woon gagné ñu, daf ko mérité. Heureusement que ñun sur le plan défensif am nañ taxawaay bu baax pour gagner match bi. Loolu moo doon l'essentiel bi rek.
Taban Dieng moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ni moo di AJEL bu Rufisque. Moom nag, gannaaw ba mu ñàkkee, fi mu toll nii ay gëtam mu ko daal di teg ci dernière journée Ligue 2 bi, ndax jàpp na ba ca amee ndam war naa mën a kon bokk yéeg ci li nga xam ne moo di Ligue 1 bi, te loolu bokk na ci li ko gën a yitteel. Ñu déglu ko ba tey.
Waaw, am na lu ñu metti ci défaite bi, mais dans l'ensemble c'est am nañ satisfaction, parce que dañ doon jouer équipe bu mag muy Jaraaf, muy fekk sek di ko jouer à l'extérieur. Mu nekkoon match boo xam ne vraiment am na lu bari lu positif, créé nañ pas mal d'occasion, mais vraiment dañ manqué woon chance moo tax dugaluñu. Mais dans l'ensemble vraiment sant nañ si Yàlla bu baax.
Nga def match bu baax, mën nañ xam lan moo tax nga ñàkk tey?
Waaw, dañu raté ay occasion yu bari rek, parce que ay xale lañ ñu xaw a yàkkamti raté ay occasion, mais dinañ gën a liggéey si côté boobu pour gën a progresser, parce que xale yi ñu yor yëpp ñoom ren la ñuy doog a jouer Ligue Pro, la plupart aussi ren la ñuy doog a jouer senior, mais sant Yàlla bu baax rek.
Dimanche nga am match Capital ak Thiès FC, est-ce que yaa ngi am nga conscience enjeu match bi?
Waaw, kon lépp dañuy jël Thiès ñu teg ko su loxo, jéem a gagner largement à domicile pour monter en Ligue 1, incha Allah.
Mi ngi noonu kon, moo di bëccëg bu mujj ci Ligue 2 bi, danañ ko daal di amal kon bokk niki week-end bi ci lu jëm nag ci demi-finale Coupe du Sénégal senior. Jàppale ni le 19 ak le 20 juillet lañ ko fas yéene amal. Guédiawaye Football Club moom dana tase ak Jaraaf mi nga xam te ne moom moo daal di kon bokk éliminé AJEL bu Rufisque. Beneen demi-finale bi itam danañ ko daal di amal ci diggante ñaari équipe yi nga xamante ne daanaka région de Thiès lañ daal di bokk, moo di Amitié FC ak ñii di waa Stade de Mbour. Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Coupe du Sénégal daan na gën a xumb ay jamono nii de. Waaw, ba ci final bi. Président ñëw teew nanga jëmmal mbir yi.
Ma nga noonu daal.
Spectateurs yi naka noonu, mais Sénégalais yi daal.
Baaxoon na ci, baaxoon na ci, surtout que léegi boo xoolee football bi dafa gën a dox.
Ah mais Jot nañu dellu si.
dafa gën a dox, c'est le moment ou jamais. Voilà, c'est le moment ou jamais.
Waaw, topp rek championnat Europe yi rek yéen tamit ah kenn.
Ma nga noonu, waaye football local ñu ciy wax nag. Te mu ngi dox. Te mu ngi dox, Mu ngi dox wax dëgg Yàlla.
mu ngi dox. Feeñ na ci xale yi.
Public bi ñëw na, football bi, spectacle bi ngi commencé ñëw.
Très bien.
La ca des rek mooy sponsor yi ñëw jàpp ci ak état bi tamit def li ko war.
Xam naa école yi formation bi ci la. Yokk na qualité bi.
Ah kay.
Mu ngoog.
Ma nga ca.
Jaajëf Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ak soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Ñetteelu édition Caméra 72 jeex na démb. Activité bi nag.